Waa Lido.
Waaw.
Waa sa maillot bi rafet na tey.
Waaw, rafet na trop parce que maillot Sénégal la.
Sénégalais nga léegi?
Kan man?
Waaw.
Déedéet, man duma sénégalais de, man français la, mais ci kanam damay laaj nationalité.
Mais yow, est-ce que tey di nga mën a yéeg fii nii tey?
Yéeg fii nii?
Waaw.
Waaw, mën na essayer.
La mooy sa record?
Sama record, bon, bés def na 41 secondes, maanaam 41 secondes ak benn.
Mais yow, est-ce que di nga mën a battre ma sa record tey tey tey?
Tey?
Tey, waaw.
Waaw, mën na essayer, ma essayer. Waaw, ok.
Pare nga, Lido?
Waaw, pare naa, mais damay stressé tuuti quoi. Ok, ñu commencé.
Mixing the best international music. It's your favorite DJ, DJ Shinsky.
Girls in my crib, zero Snapchat, zero Instagram posting. Got the vibe, my day start running like London Bridge.
Waaw, mais Lido naka de gaaw na de. Waa Lido.
Waaw.
Nu mu demee?
Waaw, tey moom def naa, xoolal, 41 secondes.
41 secondes, waaw.
Donc battre ma sama record, waaye baax na, franchement baax na, mais 41 secondes dafa métti de, franchement dafa métti trop, mais en tout cas baax na. Léegi damay défier waa Dakar yëpp ñu ëpp 41 secondes. Man sama tànk yi dafa métti de, dafa métti trop.